Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada yépp, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di nuyu képp koo xam ne suñu kàddu moo ngi egg ci moom, moo xam mu nekk ci Xum TV bi, moo xam mu nekk ci Ahlul Bayti TV, moo xam mu nekk ci TV Fàllu, ndax suñuy wax daanaka ci ñetti seen yooyu lay faral di génn. Le 28 nag décembre mooy bis bi nga xam ne ci lañuy fàttaliku Serigne Saliou Mbacké. Xam ngeen ne at mam fi jógee 31 booba dañoo aj ndënd yépp ne bu kenn def am po ci réew mi ngir Serigne Saliou Mbacké moo jóge woon jamono. Waaye loola moom dafa ñeeloon waa réew mi mépp. Waaye bu bis ba dellu si waatee nag, mën naa dajal réew mi mépp naam, waaye waru gar la ci nun murit nu bañ cee organiser mennam po. Ndax bu suñ xel demee ci Serigne Saliou mu di takk ndeeru Serigne Touba biñ mu jëkk gis mu toog ci xilaafa gi ba jógee fii, bis bu mu fi jógee saa yu dellusee la ko dale ca bis ba mu fi jógee ba bis ba di dellu siwaat, nun murit lu nu fi def lu dul tudd Yàlla loola du waru gar ci nun. Te it gisuma lenn loo xam ne war naa mën a jar loolee nu bañ caa sax. Man nag su ma dee wax lu ma ñor loo xam ne dafa concerné yoonu murit, moom damay saraxe ndey ak baay ko yegg bu saaga ndeyam baayam ak yéppam yoonam niw ci, waaye dina ko wax. Ñi ma tax di wax it mooy murit yi, ñoom lay waxal ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi. Li ko dale ci le 28 ba le 28 ja di dellusiwaat, maanaam ba bisab le 28 ba di dellusiwaat, lépp lu di am po di ay caaxaan ñun murit war nañ koo moytandiku. Kon nanu góorgóorlu ba bu nu àddina fàbbi, bu nu àddina yóbbuwaale ba ñu fàtte Serigne Saliou mi fi mujj a jóge ci waa kër Serigne Touba ñi. Lin xaadatil ujuru wal masaali bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Lin xaadatil ujuru wal masaalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Lin xaadatil ujuru wal masaalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Le 28 day bu toll woon ak bis bi Sëriñ Tuubaa làqoo jamono, saa yu le 28 joojee dikkee ba muy dellu siwaat, ba bis ba di dellu siwaat, murit bu am jom mbaa nga am ngor mbaa nga am looy bañ doo fi yëngal am ay caaxaan. Léegi nag yéen a ngi dégg ne le 31 mi ngi ñëw. Le 31 mbooleem ku di woykat waajal nga say way yu yees ngir récolter xaalis ak woote ay caaxaan ci bisub le 31 boobu noonu. Le 31 képp kuy xale ruq boo dem da ngay fekk xale yu góor yi ñu dajaloo di rey ay ginaar, di def ay misik ak yu demee noonu ngir ne ñoom Dañuy feetu bis boobu di le 31. Waaye le 28 daal ba fa Serigne Saliou génnee àddina, nun murit ak fu mën a nekk ci kaw suuf, diggante le 28 ba le 28, ba bisab le 28 ba di dellu si waat ca weer wële di janvier, luñ fi yëngal lu nekk nay tudd Yàlla mbaa nu noppi. Ku leen fi woo ci leneen lu dul ak tudd Yàlla it nag, ah neexul ba neexul, waaye ku ko cay wuyu yaa ngi wuyu ci loo xamul. Bu dee xumbal dëkk bi nag rek ngeen bëgg, le 31 moom na ci kar si jolli, na xasi day tàkkar naase ci Sénégal gépp. Ku naroon a jël bool, ku naroon a jël bool di ko tëgg di yuuxu ak di sëmbale, soo ko mënee na nga branché say baaful wala boog say rajo haut-parleur. Soo mënta jàngit nga teg ca ay alxuraan, di ca teg jàngi Serigne Touba, wala nga di ca teg jàngi Maam Sidi Aji Malik, wala jàngi ku mën a doon. Le 31 ah ngeen def ko boog ngir wàlliwu bees wi ci réew mi muy Sidina Ousmane, ndax dégg naa gone yi di wax ne moom Sidina Ousmane ak wàlliw la. Ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax. Ah li tax ñu wax loo leen ko it xëy na dafa am, xëy na dafa am, waaye daal Serigne Saliou moom xam naa ne wàlliw kaamil borom jamono ju doon atte jamono moom la, loolu moom leer na ma. Man nag duma xool, waaye danaa jeneer, te ku Yàlla joxuk may bañ di la jaawaleeg wilaaya, am na jikko joo war a yor ak joo yare sa njaboot. Serigne Saliou ba muy yeewu Touba dara daaw fa yëngatu lu dul jàmm, kenn ñi moo fa woon lenn. Buñ demee nag ba njaboot ak Serigne Touba gi ci zahir, maanaam takk ndeeri boppam yi ko gisoon uufu ci tànkam jeex, weggu gañu waroon a am tàmbalee jeex, ba am ñu mën a taxaw ne def leen nangam, te loolee di li Serigne Touba di bañ fa Touba, waa Touba ngeen di ko def, la ngeen ko jënde du ko jar, ndax été dinaa ko wax nag, dama koy wax moom, la ngeen ko jënde moom du ko jar, te mu ne su ko defar ba mu rafet. Serigne Touba bëggutam tëgg, bëggutam pecc, bëggul sorxo sorxo. Bu demee ba ngeen di déglu jeneen ndigal loolu keneen ku dul Serigne Touba, ndigal yamu leen di digal na dëppoo ak li sëñ bi santaane. La mu leen di digal bu jiyoog li sëriñ bi santaane nag, ngeen na fa ñukk ndigalam ya te dellu ci li sëriñ bi santaane, mbaa boog ngeen ne fa ñukk sëriñ bi te ànd ak moom ca la mu bëgg. Waaye daal diggante le 21, le 28 ba le 31, ba bisu le 28 bi di àllarba dellu siwaat, lu fi waay def lu dul tudd Yàlla te nga di murit, xotti nga ormay Sëriñ Tuubaa. Lu fi waay def lu dul tudd Yàlla te nga di murit, xotti nga ormay Sëriñ Tuubaa. Moo xam dangaa jël ay musique di ko tëgg, moo xam ay bool ngay tëgg, moo xam ay bañwaar ngay tëgg, waaye murit Sénégal yi ñëpp laa commencé, bàyyiwuma kenn. Bis bii fi Sëriñ Saliou jógee di la 28 ba bis bi di dellu si, lu fi waaye def lu dul tudd Yàlla, xotti nga ormay Sëriñ Tuubaa. Ak koo doon nag, ku fi digle leneen lu dul tudd Yàlla it, sa taalibe war nañ koo seet, te ku la ca topp xotti ne war may sëriñ bi. Te am na nag loo xam ne maanaam gunóor yor jikkoy gunóor moom baaxut, dox ba mbëkk baaxut. Te képp kuñ ne yow a nga yëkkati sa loxo ne man a doo moom kay, moom bis bu nekk ma ngay fexe lu mu def lu tax nit ñi ne du moom te fekk mooma. Àddina nag ak alaxira tànkam li jor la ak boobu càmmoñ mun te ñàkk de, waaye nag àddina ak alaxira ñoo ànd, daa mel ni tànkam di joor ak tànkam càmmoñ. Waaye nag gaa yi baax yi dañoo fexe ba seen àddina niroog seen alaxira, ndax dañoo wax ne ad-dunya mazraatul axira, Àddina mooy tool bi nga xam ne fi la ñuy béyale la ñuy dunde ci àllaaxira. Kon loo fi jiite di ko béy nanga ko xam. Seytaane nag fi mu nekk nii daa saxi béjjén di tëb di tëppeelu nag, ndax li bëgg lépp am na ko. Ndax li tax ma ne li bëgg lépp am na ko, mbaa boog li ëpp ci li bëggoon am na ko, mooy dem nañ ba egg ci bu Cheikh Gueye digale woon ndigal, bu digale woon ndigal lu jiyoog li Sëñ Tuubaa digle sax, nga gis waa Tuubaa am ñu ca ànd na nañ ko def, ndax Cheikh Gueye tax ñu di ko def. Xulli leen seen bët yi te na xujj te xool, te bañ a xulli te xoolule. Seen nopp yii na dégg te ba ngeen te ngeen bañ a déggee ba dafa dégg fànnaaral noppi mbaam. Bu ñu leen yóbbaale ci loo xam ne yoonu murit xamu ko. Murit gii ku ci ñëw dugg da ngay dugg te mbëx ci Bàmba ji, mbaa nga génn taxu fële. Takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Mënoo doon murit ba noppi tëralin wi yoonu murit tëral nga bëgg a bokk ci murit gi te joxe ndigal yoo xam ne dafa waroo ak ndigal yooyu noonu. Sëñ Bamba moom wootewulum tëgg ak am pecc. Sëñ Bamba wootewul jaxase góor ñi ak jigéen ñi. Nit ku nekk nag war ngaa seetlu daal bu baax, ndax ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo sa cooyeeli gone. Wala fi ñoo ko wax, ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo sa cooyeeli gone. Man de bu ma li ma gënaloon te bu ma ko mënoon a am moom moo ma gënal. Touba, Njaaréem, Mbakke Bawol, Daarul Muxti, Touba Fall, penc yi nga xam ne daal ña fa nekkoon njaboot ak Serigne Touba lañu yaru ci kippaaram, bu leen àddina yóbbaale ci gaay demba ba ngeen bëgg a mooy yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi tëraloon, mu yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi di leen woo ci yeneen. Ijtanibul xultata wal mubasharata wal mubashara lil ajnabiyati ma al munazara inna al ajaniba ladal awtaani wa xayriha abailu cheytaani. Loolu de taalibe bu ko dégg kenn du la tuumaal te doo am benn problème. Sëñ Tuubaa nee na moytu leen jaxasoo ak jokkalante bi loxo ak jàkkaarloo ak jaambur bu jigéen, ndax jaambur yu jigéen yi day moo xam ci seen kër ya la ñu nekk, moo xam ca mbedd ma, waaye foo leen fekk ay mbaali saytaane lañu. Xawma kan nag mooy warante ne jigéen mbaal ak saytaane la, waaye Ousmane Sonko moom du ko weddi. Ndegam am na cër ci Yàlla lu toll ni tarafatal ay ni moom Ousmane, di nga xam ne jigéen mbaal ak seytaane la, di nga xam ne jigéen li mu man Iblis sax mënu ko. Inna kayda kunna azim la Yàlla wax ne inna kayda seytaane kaana daifan. Xoolal Yàlla ni mu màggee, nee na pexem jigéen lu màgg la, ba noppi ne pexem seytaane nag amul solo. Waaye mboolem li riir ci réew mi pexem jigéen la. Jiyoo gi am ak xuloo beeg dàggasante beeg coow ba ci sax bu waxtu sàngam jotee ni ñëpp tëgg ay bool bu kenn déglu, loolu lépp pexem jigéen la. Ndax bu jigéen ji sàllal ji ko ci géew bi rek laafir yëpp yàqu, gaa yëpp seen bopp yi tourné na, kenn xamatul li ngay def. Waaye Yàlla di moom mi moom asamaan ak suuf, bu Sénégal na réew yi ci lii, képp ku ko nar a sabab Yàlla na nga xëy damm tal nit ñi ak mat ñu suuli la nit ñi noppalu ci yow. Ndax nag li coow li bari bari, rey moom lu yomb Yàlla la, te mën na ko def ci saa yu ko soobee. Réew mi gaal gi mu nar a jëm, koo xam ne yaa ko sabab, Yàlla nañu xëy fekk nga ne ngongu dee. Te man de sama ñaan ñaare bëgguma koy def.
Ndax su ma ko defee léeg-léeg rek day am. Waaye lii bëgg a xew ci réew mi de, képp koo xam ne ki yaa ko nar a sabab, Yàlla nañu la xëy nàkkali mburu, nit ñi am jàmm ak ku mu doon nag. Wéex wéex na ku yëkkati yaa tooñ, waaye man damay ñaan Yàlla képp réew mi daal nii mu nar a mel, lépp mel ni tulleeg màlle, kenn mootu ko lijjanti, lépp lu ñuy xëy di wax suba ba jant bi so lépp lu bon la, te maasale ko guddi ak bëccëg, Yàlla ko Yàlla fay ak nu mu ko fayee. Waaw, moo xam nag mu fay ko na mu fayee woon Namrud, wala mu fay ko na mu fay woon Firawna, labal ko bari xal suum, waxam jeex. Ndax coow li li muy bari bari, bés bu ne yaasat jilaali diw dee na, wax ja jeex na. Lu waa ji dafa ko wax moom, bu dee dikkee nga xam ne dee dikk na. Kon nañ leen fàttaliku dee te xam ne mag day dee, ndaw day dee. Sëriñ si dellu leen ci seen der yi, man de loolu laa leen di dalee ba nañ nee nañ sax man duma murit, waaw duma murit, ndax nee nañ ab sëriñ moom lu ko neex def, kenn du ko wax dëgg. Man damay wax dëgg ab sëriñ. Waaw, Sëriñ Bamba daal mooy ki nga xam ne serofon, loolu moom nangu naa ko. Doomam yi yëpp tamit serofon, ku fi toog ci jal biir serofon, ku fi toog te doo jubal doo fi toog, loolu moom xam naa ko. Waaye nag réseaux sociaux beeg àndandoo beeg wa environnement bi moom kenn garanti lu leen dara, il faut ñu nangu ko. Man nag murit buy xool laa, du ma murit bu gëmm, déedéet, damay xool nga demoo mat, du ma gëmm de. Waaw, dama naan xujju di xoole nga demoo mat, du ma gëmm. Sëñ Tuubaa mii daal képp koo xam ne kii yaa ngi jiyoog li muy woote ak koo doon, boo xëyee boo awee sowu penku lay aw, boo awee penku sowu lay aw, loolu na ko ñépp dégg. Ndigali sëriñ bi ak i tereem cig maasale bañ a tànnantu, man loolu laa nangoo dégg. Waaye def lii bàyyi lii sax gën a kuru ci loolu. Ku koy def soo xëyee aw penku sowu lay aw, soo xëyee aw sowu penku lay aw. Nit nag mën naa wax ne sax génnee na bu sëñ bi awee penku mu aw sowu, déedéet, sëñ ba moom fa mu aw fa laa aw. Waaye ku bëgg a ànd ak man fa sëñ ba aw fa ngay aw, ku àndut ak ku awut fa sëñ ba aw sax du aw fi nga aw. D'accord naa loolu, am naa ci plein droit, kum neex na nga firé ko nu la neex. Waaye daal li ma mën a xamle mooy diggante bis ni ki tey daal le 28 ba le 28 di dellu si, ku fi woote luy niroo ki caaxaan lu dul tudd Yàlla, sa mbir war nañ ko seet. Ndax nag Seex nag lu mu ànd ànd ak nit da koy joxoñ na ko hey, lii moom mënuma la ko ñàkk a wax. Kuy wax sa sëriñ dëgg nag doo keneen du saf sa wax. Sama sëriñ bopp bi ma dem tundef si su ma gis nag seet noonu ma ne ko lii du nii. Sàkkantuma ka nga xam ne nag motoo ma taalibe ba ma dina def ab sëriñ. Kon ndax man ku ma mat ab taalibe doo woote ay caaxaan ak li may bon bon, képp koo xam ne maa lay ilif doo woote ay caaxaan. Le 28 ba le 31 ba le premier ba àllarbay tey ji dellusiwaat muy juróom-ñaari fan yi nga xam ne Sëriñ Saaliw làqu nañu ko, lu fi waaye di woote na di tudd Yàlla mbaa nga bokk, bu fi kenn woote ay caaxaan. Ku awul ci yoonu Yàlla nag, awul ci yoonu Yonent bi, wala sa taalibe di taalibe gu ñuy seet, mën ngaa woote leneen lu la soob. Waaye tëgg ak fecc ak yuuxaloo ak saraxoleeg ak sorxo sorxo ak jaxase góor ñi jigéen ñi moom, loolu moom diine iblis la. Képp kuy woote ak jaxasoo moom rek, góor ak jigéen, tëgg ndënd, waxaaliwuma ko. Waaye nag nga dàkk ko ci diggante boo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa ji mujj jamono ci la génn jamono, warees na ko seet. Néew ma nag bu kenn xumbal, xumbal leen, waaye na ngeen ko xumbal ci yeneen i façon. Ci kara ngi fi, laay laaya ngi fi, tudd Yàllaa ngi fi, leneen a ngi fi. Waaye daal Sëriñ Saaliw jóge fi ñu tekkee ñetti fan Sénégal yëpp ànd di tëggi bool di yuxalikoo daal. Ñu ne loolu daal moom rafetlu ma ko man. Am naa nag plein droit ci ñàkk ko rafetlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.